Comme ni ngeen ko déggee, mu nekk jàngat yu ama am solo, waaye li si njëkk, Oustaz Mbacké Sylla, dégg ngeen seede yu am solo yi nga xam ne nag daan na koy def si kii nga xam ne nag moo di El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale. El Malick Ndiaye bi nga xam ne nag kii di Mollah Morgun yëkkati na ay kàddu teg ko si kawam. Yooyee kàddu nag dafa mel ni wuute na lool sax kàddu yi nga xam ne Oustaz Mbacké Sylla daan na koy yëkkati. Loolu mel nag mu mel ni moom Mollah Morgun dafa am lu ko arrivé, bokk na sax patriote yi di ko wax, mooy daal moom Mollah dafa jàpp ne daal gouvernement bi amuñu reconnaissance jëmale ko ci moom. Moo tax nag mu frustré wu, am lu ko metti, am lu ko naqari, tax nag muy dal seen kaw. Te nag moom mii ñoom la àndaloon bi ñuy xeex, moom Mollah Morgun, donte nag lu bari jot na fee jaar ci diggante bi, waaye moom Mollah ak lu mën ni xew moom bokkoon na ci ñi doon xeex ngir Pastef jël li nga xam ne nag moo di pouvoir bi ak lu mën di xew. Waaye nag jamono bi moom dafa mel ni dafa wëlbatiku di leen xeex. Lu ko metti nag mooy comme liñ ko waxee, ñu ci bari dañu jàpp ne frustration moo ko dal, ndax dafa wax ne reconnaissance daal gars yi amuñu ko, surtout jëmale ko ci moom, ndax fi mu leen féete woon te ba nii kenn gëstu ko. Loolu daal xëy na moo ko metti ba tax nag mu wëlbatiku dal seen kaw, te tax tey def ay live di dal gouvernement bi. Mu nekk nag loo xam ne ñu bari mosuñu ko jàpp, mosuñoo foog ne nag kii di Mollah Morgun dina def lu ni mel. Moo ngi noonu, dégg ngeen nag analyse yu am solo yi nga xam ne gars yi def nañ ko si Sandiogou, waaye tamit Baye Assane Mesere, dégg ngeen li mu wax, jàpp ne daal moom Mollah Morgun dafa mel ni dafa am lu koy arrivé, dafa am leneen lu muy jëfandikoo daal. Mënuñoo jaaraat ci kàddu yi. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Moom Mollah Morgun nga xam ne ab rappeur la woon, doon fi rap, rappeur bu mënoon a bind, man rap, waaye daal jamono bi nag mu féete ci activiste bi nekk fële sa bitim réew di def li nga xam ne nag moo di ay live. Jamono bi nag moom dafa singali gouvernement bi nga xam ne nag ñoom la doon xeexal ngir ñu yéeg ci kaw. Jamono bi moom mayu leen dara, mu nekk nag lu doy waar. Dégg ngeen tamit analyse yu am solo yi nga xam ne kii di Sandiogou daan na ko ci def. Moom Mollah Morgun daal yekk na lu mel ni xamee kii nga xam ne nag moo di président Assemblée nationale di El Malick Ndiaye mi nga xam ne nag wuute na lool comme ni ñu ko waxee ak li Oustaz Mbacké Sylla wax, nga xam ne nag seede na ay seede yu am solo yi nga xam ne nag def na ko moom El Malick Ndiaye, surtout bi mu nekkee président Assemblée nationale, jéego yu am solo yi nga xam ne nag commencé na ko faa teg. Lu ne mel nga xam ne gëj nañ ko faa gis, moom Oustaz Mbacké Sylla daan si ñëw def si ay leeral yu am solo. Moo ngi noonu, ñàkk dinañ si ñëw si xibaar yu guddi yi sax gën koo yaatal, waaye tamit gën faram-fàccee actualité yi nga xam ne nag dinañ leen ko dégtal. Yaa ngi jëf.